Bismillahi irrahmani irrahim.
أذني.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wa imaami al mursalin, sayidina wa nabiyina wa xabibina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.
قصيدة شاعر.
Mbokk yi bàyyi xel ak a déglu Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala, julli di sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di xamtu.
أذني قصيدة شاعر.
Xamtu ñu di ko amal ci weeru koor gi, li ko tàmbalee altine ba àjjuma bu 16h jotee jàpp 17h, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Gannaaw bi ñu leen nuyoo, ziyaar leen, bége leen, ñaanal leen, delluwaat tam di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, ñaan ko mu boole ñu defal tawfiix, waaye defal ñu sutura, nangul ñu suñu jaamu yàlla yépp. Di ndokkeelaat jullit yépp ci bisu àjjuma bu tedd bi nga xam ne ci lañu nekk, ñaan borom bi mu nangul ñu suñuy julli, waaye nangul ñu suñuy salaatu ala nabi, ndax bisu àjjuma bis la boo xam ne dañoo bëgg lool ñu di ci bari lu ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni nga xamante ne noonu la ñu bëggee ñu bari lool lu ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bisu àjjuma moom da cee raw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xeetam wi suñ boroom subhaanahu wa taala daf leen a defal bisu àjjuma mu nekk bis boo xam ne bisu xéewal la, nekk bis boo xam ne bisu teraanga la, waaye nekk bis boo xamante ne bisu am tiyaaba la. Mbokk yi, tey mooy jotaay bi mujj ci xamtu ci ay bis gi, ginnaaw biñ ko toolee, ginnaaw biñ ko dooree ca altine ak léegi, jot nañ fee dalal gan ci biir ay bis gi, waaye tey nag ñu ñëw fas yéene séq ak yéen waxtaan woo xamante ne dañ koy def benn exposé rek bu jëm ci wàllu dimbalante, ci wàllu jàppalante, waaye ci wàllu nekk benn te yàlla tax. Borom bi subhaanahu wa taala day wax ci alquranul karim: wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwaan wattaqu llaha inna allaha shadidul iqaab. Borom bi nee na dee leen dimbalante ci mbaax, dee leen dimbalante ci mbaax, waaye dee leen dimbalante ci ak ragal yàlla. Bu leen dimbalante ci bàkkaar, bu leen di dimbalante itam ci noonoo, waaye na ngeen ma ragal te xam ne kat ku tar mbugal laa. Dimbalante googu nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala da ciy soññe, digal ko jullit ñi, li muy tegtale mooy kenn ku nekk war naa mën a taxaw kemtalaayal kàttanam ci jéem a jàppale moroomam ci lépp loo xam ne war na ko caa mën a jàppale. Moo xam dimbali ko ci xel la, moo xam dimbali ko ci xalaat la, moo xam dimbali ko ci alal la, waaye moo xam dimbali ko ci dooleem la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ay xadis yu baree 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 bari. Waaye dimbalante googi borom bi wax te muy dimbalante ci ak mbaax, mooy dimbalante ci lépp loo xam ne aw yiw la. Albir moom la borom bi subhaanahu wa taala wax na nañ ci dimbalante. Te baat boobu nga xamante ne mooy baatu dimbalante ci mbaax, safaan bi mu ko wutal mooy bu leen dimbalante ci dara loo xamante ne nii ak noonoo la, bu leen dimbalante ci dara loo xam ne bàkkaar la. Kon li ngay déggee ci dimbalante gu njëkk gi mooy dimbalante leen ci nekk benn, dimbalante leen ci jàppalante, waaye dimbalante leen ci moytandiku bàkkaar. Moo tax albirru, boroom xam-xam yi dañuy wax ne ismun jaamiun li kulli ma amara allahu bihi wa rasuluhu wa ahabbahu allahu wa rasuluhu. Loolu mooy li nga xamante ne mooy ak mbaax. Ñi ne tur la woo xam ne dafa matale, dafa boole lu bari ci lépp loo xam ne borom bi subhaanahu wa taala digle na ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle na ko ba noppi bëgg ko. Lépp loo xam ne yàlla bëgg na ko, yonent bi bëgg na ko rek, loolu mooy li nga xamante ne nii mooy ak mbaax ci pas-pasi diine yi, ci jikko yu baax yi, waaye ci jëf yi nga xamante ne mooy jëf yi ànd ak i teggiin, wax yi ànd ak i teggiin, jëf yi ànd ak i teggiin ci sharia. Moo xam lu feeñ la, moo xam lu nëbbu la, moo xam taxawaay la ci mboolem àq yi nga xam ne day dox diggante jaam bi ak boroomam, mboolem àq yi nga xam ne day dox diggante jaam bi ak i moroomam. Moo tax dimbalante googu borom bi subhaanahu wa taala joxoñ ko ne bëgg naa ngeen di ko def, bëgg naa ngeen di ci góorgóorlu. Watawaasaw bil xaqi watawaasaw bis sabri.
Maa ngi leen di digal ngeen di leen dénk li nga xam ne mooy dëgg, waaye maa ngi leen di dénk itam li nga xamante ne mooy muñ. Kon jàppalante, taxaw wante, kenn ku nekk teg loxo moroomam. Saar wi di suratul asri, borom bi subhaanahu wa taala giñ ci waxtu allati yamuru bihi umurul insaan wa yajri min xaybil mustaqbali ila xaybil maadi wala yantafixu minhu illa laxsata alxaadiri isa ntafaxa minhu li axiratihi. Mu nekk giñ goo xam ne borom bi day giñ ci waxtu doomu aadama nga xamante ne day romb nit ki di dem ak ñëw, di roñ dundam gi di yóbbu li paase paase, nga xam ne léeg-léeg day ñëw du ca xamati dara ndax fekk ko fi, am lu nekk ci kanamam mu koy roñ di ko indil te fekk indiwu ko du ca mën a xam dara. Bu agsee am ci yoo xam ne lu koy jariñ la, am ci loo xam ne lu ko neex la, am ci loo xam ne lu ko naqari la. Temps boobu ànd ak dunduk nit ki moo tax borom bi giñ ci. Waaye li muy giñ mooy dunduk doomu aadama, jëmmi nit ci boppam di al insaan. Yàlla nee na la fi xusrin wa nuxsaanin bi tadyi'i umrihi fi maxsiyatillah. Nee na bari na ci nit ñi ñoo xamante ne seenug dund ñi ngi koy sànq, seenug dund dund gu perte la, seenug dund dund gu ñàkk solo la, ndax dañuy jeexal seenug dund ci mooy yàlla, dañuy jeexal seenug dund ci yittewoo mbiri àdduna, dañuy nuur ci sàkku loo xamante ne amalu leen njariñ, dañuy nuur ci rey seen temps ci loo xam ne du leen jural dara lu am solo. Mu ne nag ba mu des ñi nga xam ne ñoo gëm tey jëf-jëf ju baax, tey dénkante dëgg, waaye tey dénkante muñ. Illa allazina amanu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bi sabri. Moom la ñuy wax ne illa allazina stasnaahum allahu min umumi al insan alladi huwa fi xusri wa hum lazina taxaqaqu bi arba'i sifaat. Borom bi subhaanahu wa taala ñeenti melo yi mu tagg dafa nekk ñeenti melo yoo xam ne jullit bu ne war naa góorgóorlu ba jéem koo melowoo. Ba ci njëkk mooy jéem a bokk ci ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla, muy allazina amanu, gëm yàlla te muy dëgg ci yow, looloo lay tax a doon ab jullit. Beneen bi ci des mooy wa amilu saalihaati, di jëf lu baax. Gannaaw gëm gi pas-pas la ci xol. Al islaam mooy jëf ji ngay jëf ci say cër, mooy jëf ju baax ji ngay jëf, li nga xam ne moom la sa boroom farataal te mel ne lu dox sa digganteeg moom, li nga xam ne moom la farataal tam dox sa digganteeg nit ñi, waaye di dénkante dëgg, di dénkante muñ. Kon jàppalante day daal di tàmbulee dugg foofu. Moo tax ñeenti melo yooyu di melo yoo xamante ne yépp dafa kawe. Bu njëkk bi di allazina amanu bil arkaanil imaaniya as sittati imaanan saxiixan sadiqan, mooy gëm yàlla, gëm yàlla ci ponki gëm yu dëgër yooyu nga xamante ne lislaam da koo jàngale. Gëm yàlla, gëm yonent yi, gëm téere yi, gëm dee, gëm dekki, waaye gëm dogal. Mu nekk juróom-benni ponk yoo xamante ne nii nit ki daf ciy bàyyi xel gëm yépp te muy dëgg, ngëm yàlla gi door a doon lu mat. Beneen ñaareel bi di amilu saalihaat, te mooy jëf-jëf ju baax. Moom damay wax ne allati tashmalu kulla amalin min ahmaalil xayri allati yadfau ilayha al imaanu wa yad'u ilayha wa yaxusu alayha al islaamu wa alayhi sifa unwaanul irtiqaai suluki fi l xayaati. Mooy melokaan woo xam ne jaam bi day taxaw di jëf jëf yoo xam ne jëf yu baax la, jëf yu baax yoo xam ne day ëmb, day mboolem aw yiw woo xamante ni ngëm yàlla gi nga gëm moo lay puus ci nga koy jëf ngir yaakaar ci payug borom bi subhaanahu wa taala, waaye di daw li nga xamante ne mooy mbugalam. Loolu nag moom la diine lislaam di jàngale. Loolu mooy taxawaay bi nga xam ne mooy al islaam, waaye loolu mooy taxawaay bi nga xam ne mooy ay jikko yu rafet yi nga xamante ne moom la jullit bi war a jikkowoo ci ak dundam. Beneen melo wi ko ñetteel ci saar wi nga xam ne mooy suratul asri mooy dénkante gi nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala bëgg ñu di ko dénkante te nekk ci. Awsa baxdul muminina baadan bi tamassuki bil xaqi i'tiqaadan wa xawlan wa amalan. Mooy dénkante gi nga xam ne moo war a dox ci diggante jullit ak moroomam ci ngooy ci dëgg, ci ngooy ci dëgg, jàpp ci dëgg. Jàpp ci dëgg mooy ànd bu man di doon dëgg lal ko, wax lu dul dëgg ngir jay nit bañ koo lal, naxante bañ koo lal, waaye di ree te fekk kontaanoo bañ koo lal, di jooy ci mbir te fekk loola rek nga bëgg mu am bañ koo lal. Loolu mooy dëgg ci ni mu bindoo yépp, ba noppi itam doon loo xam ne Lu metti la ci ku ko nanguwut, waaye lu neex la ci ki xam ne dëgg dafa noppale ba noppi dafa ànd ak xel mu dal. Am nañu koy tekkee watawaasaw bil xaqi, li nga xamante ne mooy ay àq, àq yi nga xam ne léeg-léeg mu dox diggante nit ak nit, mu war cee bàyyi xel. Waaye pas-pas boobu nga xam ne moom la nit ki di am ci jàpp ci dëgg ci pas-pasam, jàpp ci dëgg ci ay waxam, jàpp ci dëgg ci ay jëfam. Wa huwa yasmalul amra bil ma'rufi wa nahya anil munkari. Loolu mooy yóbbu nit ki ci digle lu baax, tere lu bon. Loolu nekk benn nasiha boo xam ne al aama la, waaye nekk benn woote boo xam ne woote bu jëm ci borom bi subhaanahu wa taala la. Kon dénkante ci dëgg day yóbbu nit ki ci ponk bi nga xam ne mooy ponk gëm yàlla ak taxawaay yi nga xam ne moo war a ànd ci gëm yàlla googu. Melow ñeenteel wi nag ci saar wi, te mooy bi mujj ci suratul asri te ñu war cee bàyyi xel, mooy awsa baaduhum baadan bi sabri. Borom bi subhaanahu wa taala mi ñuy dénk, waaye di bëgg ñu bàyyente xel kenn ku nekk ci ñun ci li nga xamante ne ni mooy muñ, li nga xamante ne mooy muñ, muñ, muñ ba mën a jaamu yàlla, muñ ba mën a bàyyi yu xaraam yi, muñ ba mën a muñ balaa yi nga xam ne moo wàcc sa kaw ak musiba yi, muñ ba mën a tegoo coono yi ngay tegoo ci yoonu yàlla, waaye muñ ba mën a dëgër ci li nga xamante ne nii mooy taxawaay ci àdduna ba mën a àggal sa yëf. Àdduna ku muñut doo am dara, ku muñut doo sottal dara, ku muñalut sa bopp sax doo jubóog sa bopp, waxumaa ku muñalut ki nga xamante ne nii moom nga jàkkaar lool. Kon muñ googu dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Moo tax muy dénk muñ ci jëfandikoo ponk yi ba mën a taxawal jëf ju baax, muñ ba mën a jëf-jëf joo xamante ne laa yaqumu biha al insaanu maa lam yakun indahu min as-sabri maa yacmilu bihi ibha muxaalafati ahwaahi nafsi wa shahawaatiha. Yooyu nekk ay taxawaay yoo xamante ne jullit bi war na koo taxawee, jullit bi war na cee bàyyi xel saa su nekk. Bu ko defee nag borom bi subhaanahu wa taala noonu la bëgg ñu nekkee noonu benn, waaye noonu la bëgg itam ñu jàppante. Inna haasihi ummatukum ummatan waxidatan wa ana rabbukum faabuduun. Borom bi subhaanahu wa taala nee na xeet wii di xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wenn xeet képp lañ doon ñoo xamante ne dañoo bennoo, waaye nag man maay seen borom, na ngeen ma jaamu. Waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, mooy leen ci buumu yàlla gi yéen ñëpp te bu leen tàqalikoo. Kon bennoo la yàlla bëgg ñu def ko. Gis nga ci weeru koor ñun jullit ñëpp ñooy bokk wenn weer wu ñuy woor. Amul ñu naan ñun weer sàngam la ñuy woor, ñii ne weer sàngam la ñuy woor. Fi mu ne wuute gi ñuy wuute sax ci yi nga xamante ne yu ñu sopp yi la ak yi nga xamante ne ci yu dagan yi rek la aju, bu ñëwee ba ci farata ji ñun ñëpp ñooy àndandoo defandoo ko. Kon bennoo dafa nekk loo xam ne lu neex borom bi subhaanahu wa taala la. Mu ne nag mooy leen ci buumu yàlla gi yéen ñëpp, waaye bu leen tàqalikoo. Fàttaliku leen ne yéen day da ngeen a tàqalikoo woon, tàqalikoo goo xam ne juróon na leen ngeen mel ne ku toog ci pindub sawara. Borom bi subhaanahu wa taala yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam, indi lislaam, waaye mu ñëw ngir xettali leen, ngir wokku leen, jële leen ci feebaru tàqalikoo, jële leen ci feebaru ñàkk nekk benn, waaye di leen suuxat, di leen indi, di leen woo ci ak nekk benn, di leen woo ci ak jàppante, waaye di leen woo ci li nga xamante ne mooy ak bennoo. Kon rikk waay bu leen tàqalikoo. Wax na ci alquran ci suratu al an'am aya 159: inna allazina farraqu diinahum wa kaanu shiya'an lasta minhum fi shay'in innama amruhum ila allahi thumma yunabbi'uhum bima kaanu yaf'aluun. Borom bi subhaanahu wa taala nee na ñi nga xam ne dañoo tàqalikoo, tàqale seenu diine, tàqale seeni déggiin, waaye nekk ci ak parparloo, kenn ku nekk beru, yaakaar ne yow rek yaa nekk ci dëgg. Yàlla nee na ñooñ ñëpp kenn nekku ci tus. Lasta minhum fi shay'in, kenn nekku ci dara. Borom bi li mu bëgg mooy doon benn, li mu bëgg mooy jàppante doon benn. Moo tax boo ñëwee ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay fekk muy dénkaane naan aleykum jami'an bi taatillahi wala bi taati wal jamaati fa innaha xablullahi alladi amara bihi. Borom bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ngay wax ne yéen jullit ñi, yéen ñi gëm ne yàlla yàlla te moom a yónni, Man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi leen di dénk yéen ñëpp, yéen ñëpp, bàyyiwuma kenn, maa ngi leen di dénk topp yàlla, maa ngi leen di dénk jàppante doon benn, maa ngi leen di dénk ngeen booloo, bu leen tàqalikoo. Tàqalikoo neexut yàlla, bëggut jullit ñi tàqalikoo, daa bëgg ñu booloo doon benn, te xam na ne booloo gi ci la ndam nekk. Booloo ci barabu liggéeyukaay bi, ci la nit ñi di jàppalante ba coono bi mën a néew, résultat yi mën a bari. Booloo ci kër gi, ci njaboot gi, mooy noppal way jur wi, waaye mooy noppal njaboot gi. Mooy tax kenn ku nekk la ngay def mën naa néew, waaye la ñuy am mën naa bari. Jàppalante gi mën naa tax kenn ku nekk la nga am te sa moroom amu ko, nga soxla ko, nga mën caa jot, te kenn mënta ñàkk moroomam ci àdduna. Ki am xam-xam booloo ki am alal, booloo ki am doole, booloo ki ami pexe, booloo ki amub xame, ñépp booloo, kenn ku nekk mën a indi lam am. Bu ko defee loolu day daal di jur li nga xamante ne mooy résultat, waaye loolu day jur li nga xamante ne nii mooy njariñul booloo. Moo tax mu ne maa ngi leen di dénk ngeen booloo, ngeen booloo yéen ñépp nekk benn ci àndandoo jaamu borom bi subhaanahu wa taala. Maa ngi leen di dénk nag ngeen booloo yéen ñépp di dund groupe, bañ a doon koo xam ne tàqalikoo da leen a neex. Am na ñoo xam ne mbooloo muñ fekk bala ñoo bàyyi dañoo tas mbooloo mi, duñ dugg ci menn mbooloo, te mbooloo muñ fekk danañ am ay pexe, danañ am maanaam taxawaay boo xamante ne mbooloo mi tas moo leen di gënal lépp loo xamante ne nii mën nañ koo am. Nee na loolu maa ngi leen di dénk ngeen moytu ko, maa ngi leen di dénk ngeen daw ko, ndax loolu dafa bokk ci li nga xamante ne nii gënalut borom bi subhaanahu wa taala, waaye dafa bokk ci li nga xamante ne nii moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu moytandikuloo. Kon maa ngi leen di dénk ngeen nekk benn, booloo ci ak jaamu yàlla, waaye maa ngi leen di dénk itam ngeen di dund li nga xamante ne mooy mbooloo, bañ a bokk ci li nga xam ne mooy ak tàqalikoo. Yemut ci loolu, mu ne fa innaha xablullahi alladi amara bihi. Booloo ci jaamu yàlla, booloo nekk benn, nangoo tënku ci mbooloo, mooy mbooloom jullit ñépp doon ay jullit, doon ñoo xamante ne nii dañuy jaamu borom bi subhaanahu wa taala, di ko jaarale ci ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee muy sunna, waaye booloo am kilifa, kilifa gi doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yi nekk ci suñ biir tey nuroog wuute doon loo xamante ne day doon mbirum doomu aadama, waaye du ñu jural nag ak tàqalikoo. Waaw, du ñu jural ak tàqalikoo, nga xam ne dañuy nekk benn même su fekkente ne nuroowuñ. Waaw, dañuy nekk benn même su fekkente ne nuroowuñ. Dañuy nekk benn ci lépp loo xam ne day naqare ab jullit, foo ko dégg ci àdduna mu naqari la. Dañuy nekk benn ci lépp loo xam ne ab jullit da koo war a taxawee, foo ko dégg rek xar sa tànk tubéy ci taxawee ko sa kemtalaayal kàttan. Mën nañoo ñàkk nuroo nag ci mbubb miñ sol, couleur bi ni mel, mën nañoo ñàkk nuroo ci ni nga xamante ne moom la ñuy defee yenn yi nga xam ne mën naa doon suñ yëfi bopp te tàqalikoo ci wàññi ayut, waaye booloo gi ci ñu war a ànd, loolu mooy tax ànd googu doon loo xamante ne nii dinañu amal njariñ.
اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم أنت الهمام، أنت الهمام.
Booloo googu dafa nekk lu ama am solo, waaye dafa nekk loo xamante ne ay taxawaay la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci lu bari. Am na beneen xadis boo xam ne imaam Muslim indi na ko ca téeréem ba, Abi Hurayra ko jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne yonent bi nee na: inna allaha yarda lakum thalaasan wa yakrahu lakum thalaasan. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu boroom day bëgg na ci yéen ñett, waaye bañ na ci yéen ñett. Ñett ngi nii yoo xam ne da koo bëgg lool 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 lool, waaye ñett ngi nii yoo xamante nii bañ na ko lool lool lool. Ñett yi nga xam ne moom la bëgg ba ca njëkk, nee na fa yarda lakum, dafa bëgg ci yéen an taabudullaha, ngeen di jaamu yàlla, wala tusriku bihi shay'an, bañ koo bokkaale kenn. Borom bi subhaanahu wa taala lim gën a bëgg ci li ko jaam bi di defal mooy mu wéetal ko, bañ koo bokkaale. Bokkaale mooy li gën a bon ci kaw suuf, mooy tooñ gi gën a roñ bon ci kaw suuf, mooy li gën a mën a alake ci kaw suuf. Wéetal yàlla ak kennal ko mooy li gën ci kaw suuf, mooy li gën a noppale ci kaw suuf, mooy li yàlla gën a bëgg ci jaam bi nga xamante ne moom la bind wàccee ko ci kaw suuf. Ndax moom borom bi subhaanahu wa taala bu amee lu ko ñor danga naan boppam la jiital ci lépp, kennal ko itam la gën a bëgg ci ñépp. Boppam la jiital ci lépp. Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an, jaamu leen ma te bu leen ma bokkaaleeg dara. Wa xadaa rabbuka allaa taabudu illa iyaahu, Borom bi subhaanahu wa taala nee na li ma leen sant te dogal ko ci yéen mooy rikkuwaay ngallawaay bu leen jaamu kenn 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 ku dut man. Mu ne kon dafa bëgg ci yéen ngeen koy jaamu te bañ koo bokkaale kenn. Bu loolu jàllee, leneen lim gën a bëgg ci yéen nag mooy wa an taxtasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu. Ngeen ngoy ci buumu yàlla gi, ngeen ngoy ci buumu yàlla gi muy lislaam, ngeen ngoy ci buumu yàlla gi muy alquranul karim, waaye nag rikk waaye bu leen tàqalikoo. Waaw, tàqalikoo baaxut, tàqalikoo gënut, féewaloo gënalul lislaam. Dafa bëgg ñu ngoy ci buumu yàlla gi ñun ñépp, wala tafarraqu. Lim bañ nag ci ñun ñaar yi ñoo ci gën a fés. Nee na wa yakrahu lakum xiila wa xaal, ba bañ na ci yéen lool. Nee nañu nettali nettali, xiila wa xaal, di wax lu la leerut, loolu lu bon la loo xamante ni bokku ci jikkoy jullit. Bañ na ci yéen itam bari ab laaj, bari ab laaj, bari ay question. Bañ na ci yéen itam koo xam ne day yàq alalam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu nekk benn ak jàppalante ak suudewu, nee na jullit ak moroomum jullitam dañoo war a mel ne ab tabax, yasuddu baaduhu baada. Nee na al muminu lil mumini al inna al mumina lil mumini kal bunyaani yasuddu baaduhum baada. Nee na aji gëm ak moroom ja, muy jullit ak moroom ja, nee na bu ma doon misaal ni ñu war a jàppalantee, ni ñu war a nekk benn, ni kenn ku nekk war a jegee moroomam ngir mën a dëgër, ngir dëgëralante, nee na dañoo war a mel ni benn bâtiment, benn tabax, benn immeuble wala genn kër wala benn néeg. Nee na li ko tax a doonum néeg mooy móol yi dañoo jàppalante, benn bu ne nangoo jegee moroomam. Bu ku nekk beru woon ab móol doo ngay tudd, wala aw xeer wu ñuy jël di sànni, wala xale yi di ca toog, wala ñu cay fo. Waaye bi ñu bëggee am njariñ, ñun ñëpp doon ay birig, ñun birig yëpp dañoo nangu ñu boole leen, ñu ñëw taqaloo, ñu ñëw taqaloo. Taqaloo googu ñu taqaloo moo ñu jural ñu mën a doon, ñi mën a tudd ak kër, moo ñu mën a moo ñu tudd ñu mën a moo ñu def ñu mën a doon li nga xamante ne mooy ab bâtiment, moo ñu yóbbee ñu mën ñoo jariñoo njariñoo goo xamante ne njariñoo gu wér la. Nee na noonu la bëgg jullit yi mel ko. Kon li nga ciy dégge mooy jullit yi muy ñun, yal nañu yàlla def ñu doon dëgg dëgg dooni jullit, man ak yéen ñi ñuy déglu, kenn ku nekk dafa nekk ab birig. Am na ci birig yoo xam ne ay birig yu dëgër lañ, yu am béton wow koŋ. Am na birig yoo xam ne ay xënti birig lañ. Waaw, ay xënti birig lañ, ay xorxoñoor yoo xamante ne booy dëgg ñuy moxoñoo. Ngëm yàlla gi dëgërut, jikko yu baax yi dajewut, taxawaay bi matut, bu boobaa melut ni mu war a mel. Yonent saa sallam moo ñu misaal ne dañoo war a mel ne li nga xamante ne mooy ab tabax. Tabax boobu ñuy tabax nag, tabax bi laataa muy tudd tabax dafa am yu daje yoo xam ne ay móol la, ay móol la. Bi nga doone móol, li lay may mën a doonu tabax mooy mën a àndandoo, mën a jàppalante, mën a dëgër, mën a dëgër. Ci móol yi am yoo xamante ne moom lañ def fondement, am yoo xam ne moo ne ci angal yi ñu damm ko, am yoo xamante ne moo nekk ci kaw, am yoo xam ne biñ noppee dañoo nangu ñu raax leen ba kenn dootu leen gis. Waaye liñ ci jublu rek, sacrifice yooyu yëpp mooy mën a am li nga xam ne mooy ab bâtiment boo xamante ne bâtiment bi mooy tabax, donc mooy taxaw mën a amal njariñ ñi nga xamante ne ñooy jullit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit ak moroom ja nii la ñu war a mel, yasuddu baaduhum baada, dañoo war di jàppalante. Yëmut ci loolu, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne misaalum jullit ak moroom ja, ndax bëgg ñu nekk benn. Xoolal nim ñuy misaale, mu ne masalul mu'minina, misaalum jullit ñi ci soppante, ci yërëmante, ci ñeewatante, kenn ku nekk di ñeewante moroomam. Mu ne masalul mu'minina fi tawaddihim wa taraaxumihim wa taxaatufihim ka masalil jasadil waaxidi. Nee na dañoo war a mel ne wenn yaram, dañoo war a mel ne jënn jëmm ju taxaw sa yaram wi, sa yaram wi. Nee na yaram wi istaka minhu udwan tadaa lahu saairul jasadi bi sahari wal huma. Nee na yonent bi saa sallam nee na yaram wi bu fekkee benn cër moo ci am lu koy metti, mooy jàmbat aw mettit, nee na yaram wi yépp a koy yëg, yaram wi yépp ñooy àndandoo yëg mettit wi, yaram wépp ñooy àndandoo lompañ, Yaram wépp ñooy àndandoo néew doole. Ndax lan? Dañuy solidarité cër bi nga xamante ne nii dafa néew doole, cër bi nga xamante ne nii dafa lompañ, cër bi nga xamante ne nii dafa am lu koy metti, te moo ne yeneen cër ya dara dalu leen. Loxo bay metti, gimiñ gi day lewet ba nit ki du mën a lekk, te gimiñ dara dalu ko. Waaye mu ñu ne ah moom day nanguwut a lekk ndax loxoom bi mooy metti démb ba léegi, moom day mënta xëy liggéeyi ndax bëñam bi mooy metti démb ba léegi, moom day mënta jóg sax fi mu tëdd ndax biiram bee metti biir ba léegi. Tànk bi jóg dara dalu ko, loxo bi jóg bi bañ feebaree dara dalu ko, gimiñ gi lekk bi loxo feebaree dara dalu ko. Waaye ñoom ñëpp ci solidarité tax na lu dal kenn ñoom ñëpp ñooy ànd yëg ko, ci soppante, ci yërëmante, ci bàyyente xel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ay jullit ak i moroomam nii laa bëggoon ñu mel ni, nii mooy ni nga xam ne noonu lañ war a mel, nii mooy tàpp maanaam jàppalante bi nga xamante ne nii moom lañ war a jàppalante, lii mooy taxawaay yi nga xam ne moom lañ war a taxawante. Kon mbokk yi, loolu bokk na ci li nga xam ne jar naa bàyyi xel, waaye bokk na ci yi nga xamante ne nii jar naa góorgóorlu jëm nag ci jikko yooyu nga xam ne jikkoy defaru la, waaye góorgóorlu jëm ci jikko yi nga xam ne jikkoy nekk benn la, jëm ci góor jikko yi nga xamante ne jikkoy yokk taxawaay la. Te loolu yitteel na lool l'islam, waaye yitteel na lool borom bi subhaanahu wa taala ci bëgg ñu nekk benn, bëgg ñu jàppante, ndax loolu moo ñuy yóbbu ci ñu mën a dimbalante. Suñu borom subhaanahu wa taala yemut ci loolu, ci dimbalante googu. Boo demee ci alquran da ngay fekk mu naan yaa ayyuha alladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Maa ngi koy wax ci suratu Muhammad aaya 7. Yéen ñi nga xamante ne yéen a gëm, yéen ñi nga xam ne yéen a gëm, yéen jullit ñi, ab woote la bu muy woote, nidaatu rahman li ahlil iman. Borom bi aji yërmande mooy woo ñi nga xamante ne nii ñooy woy gëm ñi, te ñooñu ñooy kuréel gi nga xam ne ñoom la gërëm, ñooy kuréel gi nga xam ne xumul muflixuun. Mu ne leen bu ngeen dimbulee yàlla, bu ngeen dimbulee yàlla, yàlla dimbali leen. Yàlla nee na bu ngeen ma dimbulee ma dimbali leen, bu ngeen ma dimbulee ma dimbali leen. Sëriñ Mbay Abdu Njool Fuuta ne ma ci lan la ñuy dimbali yàlla, ci lan la ñuy dimbali yàlla? Ma ne ko si ci lan la ñuy dimbali yàlla? Mu ne ma bu ngeen dimbalee yàlla ci jaamam ñi, yàlla dimbali leen. Bu ngeen dimbalee yàlla ci soxlay jaam ñi, yàlla dimbali leen. Bu ngeen dimbalee yàlla ci jaam ñi tawat, yàlla dimbali leen. Bu ngeen dimbalee yàlla ci suturaal jaamam bi soxla sutura, yàlla dimbali leen. Waaye bu ngeen jàppalee ki soxla ku ko jàppale, yàlla borom bi subhaanahu wa taala dimbali leen. Loolu mooy tombeek xadis ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne wallahu fi awni al abdi maa kaana al abdu fi awni aqihi. Borom bi nee na maa ngi jàppale, maa ngi dimbali sama jaam bi li feeg jaam bi mi ngi dimbali mbokkam mi. Kon ki bëgg borom bi subhaanahu wa taala dimbali la, li nga bëgg yàlla defal la ko, li nga ci man tàmbali koo defal ñi ngi ko mën a defal. Waaw, li nga bëgg yàlla defal la ko, li nga ci man yow tàmbali koo defal ñi nga xamante ni man nga leen a defal. Boo ko defee rek borom bi subhaanahu wa taala daal lay taxaw, daal lay yërëm, waaye daal di taxaw temm nag ci li nga xamante ne mooy dimbali la. Mu ne nag bu ngeen dimbulee yàlla mu dimbali leen. Yàlla niñ koy dimbulee du dara lu dul booloo nekk benn, jàppalante nekk benn. Loolu moom li ñuy dimbulee suñ bopp, waaye loolu nag mooy ndimbalul yàlla ci ñun, mooy tax ñu mën a développer. Ba ci sax am réew, boo demee ci sul xarnayni ba muy tukki tukkeem ba dem bayna saddayni wajada min dunihima qawman laa yakaaduuna yafqaxuuna qawlan qaalu yaa zal qarnayni inna yajuuja wa majuuja mufsiduuna fil ardi fa hal naj'al laka xarjan ala an taj'al baynana wa baynahum saddan. Lam waxoon mooy maa makkani fiihi rabbi xayrun. Kon nag fa ayinuuni bi quwwatin ij'al baynakum wa baynahum radman. Door a wax ne aatuuni subura alxadiidi xatta isa sawa bayna sadafayni qaala anfuquu xatta isa jacalahu naaran qaala tuuni ufriq alayhi qitra falamma staau an yazharuuhu wa mastataau lah nuqba. Kon alxuraan a ngi noonu ci waxinam wu yéeme woowu. Ah, ci te aaya jooju yéeme na, yéeme na. Baay Moodu Jaxate, xoolal jeexitalu aaya ji, fa mastaau ak wa mastataau. Waaw, fa mastaau boo demee ci alxuraan da nga fekk feneen fa mastataau, waaye fii moom fa mastaau an yasaruuhu wa mastataau lahu naqba.
Waaye li ma taxoon a jóg ci aaya jooju mooy Sul Xarnayni bi muy wax ak population ba muy wax ak nitam ña, lam leen doon wax mooy nit ña dañ koo jàmbat la nga xamante ne moo leen naqari ak bëgg mu jàppale leen ca. Ne ko nag mën nañoo dajale suñ alal, mën nañoo dajale liñ am jox la ko ngir nga dimbandikoo ko ci budget bi ba mën a saafara jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ am. Waaye lam leen tontu mooy li ma sama boroom defal, li ma sama boroom indil ci ay xéewal, mën na koo defar ba loolu yëpp mat. Awma problème mu xaalis, awma problème mu wërsëg, loolu borom bi subhaanahu wa taala noppi na ci. Waaye li ngeen man yéen moom laa bëgg ngeen def ko, mooy ngeen dimbali ma ci nekk benn, ngeen dimbali ma ci jàppante, ngeen dimbali ma ci seen doole yi ngeen am ngeen boole ko. Bu ngeen boolee doole yi lu ne man ngeen koo def. Waaw, loolu laa bëgg ngeen def ko. Damaa bëgg ngeen boole seen doole yi, waxuma ngeen boole seen alal yi. Waaw, fi mu ne dajale alal, kenn ku nekk yëkkati dara joxe te xol yi àndut, du tax kenn mën a réussir dara bu xol yi àndut. Waaye bu xol yi àndee nekk benn, jàppante, wóolonte, takku, am kilifa te nangu koo topp, te kenn ku nekk def lam ko war a def, ñooña ak ñu mën a doon fu ñu bëgg a àgg rek man fa àgg. Bu dee barabu liggéeyukaay la, bu fekkente ne xol ya bennoo nañ, bëggante nañ, jàppante nañ, li leen di naqari di leen naqareendoo, li leen di neex di leen neexandoo, seeni bëgg-bëgg doon benn, ñu nangoo tënku nosewu, nangoo am kilifa te di ko topp te di ko doxal, fu ñu bëgg a àgg ci àdduna mën nañ fa àgg. Bu dee kër la, buñ nangoo booloo nekk benn, muy famille bi nangoo jàppalante, li leen naqari doon benn, jafe-jafe ji am ci kër gi naqari leen ñoom ñëpp, bëgg-bëgg bi doon seen bëgg-bëgg ñoom ñëpp, ñu ànd nosewu te nangoo dox jëm ca luñ bëgg a réussir ci àdduna danañ ko réussir. Bu dee mbooloo mi, association bi mel nañ noonu, luñ bëgg a taxawal danañ ko taxawal. Te lii moo nekkoon joxoñu jullit yi, lii moo nekkoon joxoñu ki nga xamante ne ni mooy Sul Xarnayni. Moo tax mu ne leen maa makkanii fiihi rabbi xayr, li ma borom bi subhaanahu wa taala jox muy jàpp ndal gi, jàpp ndal gi, ndax maa ko jàpp ndalal, maa ko jàpp ndalal, jox ko ay jumtukaay. Waaw, muy sabab yi, fa at ba as sababaa, ci la toppe jumtukaay yi ma ko jox, di ko jëfandikoo ci ni mu ko war a jëfandikoo, muy moyen yi ma ko jox, ay moyen ba man cee dem fi mu ci bëgg a dem. Waaye nag ma jox ko jàpp ndalu lu mu bëgg a def mu possible ci moom ba mu war koo mën a def. Mu ne leen li may xaar ci yéen du luy bàyyikoo ci yéen di ñëw ci man, waaye li may xaar ci yéen mooy jàppale, li may xaar ci yéen mooy booloo, li may xaar ci yéen mooy nekk benn. Bu boobaa danañ mën a dajale weñ yi, danañ ko mën a taal, danañ ko mën a togg mu nekk beteex, danañ ko mën a sakke li nga xam ne moom lañ bëgg a sakk ba nga xam ne dara du ci jaar. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na borom bi subhaanahu wa taala mi ngi dimbali jaam bi li feeg jaam bi mi ngi dimbali ki nga xamante ne mooy moroomam. Tàqalikoo baaxut, nekk benn moo gënal lislaam. Tàqalikoo baaxut, nekk benn moo gënal lislaam. Seydina Omar radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa ngi leen di dénk ngeen booloo nekk benn, maa ngi leen di dénk ngeen di nangoo dund groupe. Waaw, ngeen di nangoo dund groupe te bañ a fedd géew. Maa ngi leen di dénk ngeen moytandiku mbootaay yu bari yi, association yu bari yi. Maa ngi leen di dénk ngeen moytandiku tariixa yu bari yi ak kuréel yu bari yi. Maa ngi leen di dénk ngeen nekk benn. Maa ngi leen di dénk ngeen nangoo dajaloo jàppante. Alaykum bil jamaati. Maa ngi leen di moytandikuloo tàqalikoo. Wa iyaakum wal furqata. Maa ngi leen di moytandikuloo tàqalikoo ak féewaliw. Nee na fa inna shaytaana ma al waaxidi, seytaane ñi beddeeku lay àndal. Waaw, seytaane, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñi beddeeku bañ a ànd nekk benn, ñooñu ñooy ñi nga xamante ne seytaane ñooñu lay àndal. Yàlla nañu ci yàlla musal. Waaye ñi nangoo jàppante, nangoo booloo, nangoo nekk benn, ñooñu ñooy ñi nga xamante ne seytaane du ànd ak ñoom. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne seytaane da leen di sori. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne yoon wañ jëm dana sori lool ak yoon wi nga xamante ne nii moo yoonu seytaane. Kon bàyyi xel bu baax li nga xamante ne nii mooy nekk benn, waaye bàyyi xel bu baax li nga xam ne mooy jàppalante. Jàppalante ci wàllu alal, jàppalante ci wàllu xalaat. Léeg-léeg nit jàpp ne bu ñëwee dimbali rek mu jàpp ne ki koy dimbali ci alal la, waaye ba ci mission bi nit ki am léeg-léeg day soxla ñu dimbali ko ci. Ba ci mission bi nit ki am day soxla ñu dimbali ko ci. Moo tax sul xar ne ni wax ñii ne leen li ma yàlla jox ci ay moyens Defar na ko. Yéen li ma bëgg ngeen dimbalee ma ko du doon ay cotisation, waaye li ma bëgg ngeen dimbalee ma ko mooy min quwwa, min quwwa wal asbaabi wal iqtidaari xayrun. Waaw, li ma bëgg ngeen dimbalee ma ko mooy taxawaay. Kon fa ainuuni bi quwwa, inna hadha binaawun azim yaxtaaju fi l i'aanati alayhi ila musaadati al quwiya fi l abdaan. Loolu mooy taxawaay bi nga xam ne moom laay sàkku ci yéen. Kon ndimbal yooyu loolu dafa bokk ci li nga xam ne moom la ñuy sàkku, waaye dafa bokk ci li nga xam ne moom lañ bëgg. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xool nga saxaaba yi bëggoon ñu nekk benn, bëggoon ñu nekk benn. Maa ngi koy wax démb ci benn jotaay. Ba mu jógee ak saxaaba yi ànd ak ñoom jógee Makka ñëw Madinatul Munawwara, bëgg solidarité ak jàppante, bëgg ñu bëggante ak ñu miinante, moo tax lam njëkk a def mooy daf leen a seexale, maanaam daf leen a mbokkale, mbokkale leen, seexale leen, diw yaag diw, yow mii kii mooy sa mbokk, waaw kii mooy sa mbokk, yéen a bokk lépp léegi, seexale leen. Nga xamante ne seen alal yi am nañu pare pour bokk ak ki ñu leen seexaleel seen alal jépp, am ñoo xam ne dañoo fas yéene def kooka mu mel ne ñoom. Loolu nekk taxawaay yoo xam ne lislaam loolu la doon jàngale, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu la ñu doon woo ab jullit, loolu moo nekk taxawaayam. Démb ci jotaay bi maa ngi wax ci wàllu dimbalante rek, koo xamante ne am na lu ko ëpp mu jéem a dimbali ki nga xam ne moom la dendal. Xamoo ne yonent saa sallam nee na ki nga xamante ne dafa reer ba suur, dafa reer ba desal, dend ak dëkkandoom, kooka fanaane xiif du ab jullit. Waaw, koo xam ne dangaa reer ba suur, tëdd di nelaw, desal denc, wala ngay wetti wala ngay tuur, dend ak koo xamante ne nii réerut te nga xam ko te dimbali woo ko ba mu reer ca sa reer boobee nga am, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku du ab jullit. Waaw, moo tax ma yokk ci te nga xam ko, te nga xam ko. Kon ku mën a dimbalee ci sa alal dimbalil, ku mën a liggéey ba mën a góorgóorlu, mën a am loo dundee, liggéey mooy farata, liggéey mooy farata, te liggéey jaamu yàlla la. Fa isaa qudiyati salaatu fantashiru fil ardi wabtaxu min fadlillah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na maa akala ahadun taaman qattu xayran min amali yadihi wa inna nabiyallahi daawuda kaana yakulu min amali yadihi. Nee na nit lekkut lu gën ci moom, lu ëpp aw yiw ci moom, loo xam ne dafa bàyyikoo ci lim liggéey, loo xam dafa bàyyikoo ci lim liggéey ci ab loxoom. Bu mu nekk lum ñaan, bu mu nekk lum tappale, bu mu nekk lum wagajaane, waaye bu dee ku mën a liggéey na laxasaayu dem liggéeyi. Loolu mooy li borom bi subhaanahu wa taala bëgg ñu def ko, tam jàpp ndilal nit ngir mu mën a liggéey. Danañ ñëw ci beneen xamtu, xëy na àjjuma ji di ñëw ci exposé xamtu yi, jéem a waxtaane li nga xam ne mooy liggéey ak solo si nga xam ne moom la ko lislaam jox. Huwa allazi wala huwa anshaakum min al ardi wastaamarakum fiiha. Waaye borom bi subhaanahu wa taala moo ñu jàppandilal suuf si, waajalal ñu ko, wàccee ñu ci suuf si ngir lan? Li taxmaruha, ngir ñu dundal suuf si. Wa makkanakum fii ma ataakum min imaratiha. Jàppandilal ñu lim ñu jox, waaye jàppandilal ñu taxawaay ngir ñu doon ñoo xam ne dañoo mën a dundal suuf si ci liggéey, waaye dañ koy jéem a dundal ci li nga xamante ne mooy taxawaay. Danañ ci ñëw ci tomb boobu ci yeneen jotaay yi nga xam ne mi ngi ci suñ kanam insha allahu taala. Mbokk yi, ñu jaajëfal leen bu baax, sant leen, gërëm leen, bég bu baax ci li nga xamante ne noonu ngeen di ànde ak ñun ci suñ jotaayu xamtu. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, defal ñu àjjumay jàmm, waaye nangul ñu suñuy jaamu yàlla te defal ñu tawféex. Belal cant ak ngërëm suñu sponsor yi nga xam ne ñoom lañ àndal ci jotaay bi, waa Touba Quincaillerie Général, waaye ñi nga xamante ne ñooy waa Yash, waa Fari Industrie, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaar te di leen bége. Delluwaat it di sant di gërëm bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo ñu doon topp ñëpp, soppee xamtu yi, ñi nga xam ne ñëpp yónnee nañ seen ay message ngir di wét leen teeg ñun ci jotaay bi. Maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaar. Ci kanam tuuti dinañ bàyyi waa rédaction bi ñu ànd ak ñun ci xibaari wolof yi, ànd ak ñun ci wax sa xalaat. Buñ dogee ba noppi dinañ ànd ak Oustaz Alioune Sall ci yasalunaka fi diini wal xayaa, wala boog ci Riyaadu Saalihin. Buñ ca noppee ànd ak moom ci Nidaatu Rahman li ahlil iman. 22h30 Oustaz Alioune Mbaye dina ñëw ànd ak yéen ci al minbar, ndax tey la ci àjjuma ji incha allahu taala. Bu fajaree laa fi dellu si ci seen jotaay boobu di almisbaax. Maa ngi sant ñëpp di leen gërëm te di leen baalu àq. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.